Jërëjëf mbokk yi ñu seetaan ci Jàmbaar News, mbokk yi nuyu nañ leen, am kontaante ak mbégte comme niñ leen koy defalee saa su ne. Ñuy félicité bu baax a baax a baax les Lions du Sénégal, macha Allah, ci ndam li nga xamante ni àdduna bépp bég nañu ci. Ñuy ñaanal joueurs yi, tàmbale ko ci ki nga xamante ne mooy entraîneur bi ba man mi nga xamante ne maa ci supporter bi gën a ndaw. Ñu ngi ñaanal ñëpp ndam li, yàlla na ñu jëkk, yàlla na yeneeni étoile ñëw, yàlla na coupe du monde bi ñëw, ndax dem ngeen ci dëkk xeexal seen drapeau réew, waaye xeex ko dignement, macha Allah, am ci ndam bu baax a baax a baax. Ñuy wax ni rek suñu dëkkandoo yi waa Maroc, ñun ak yéen ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Match moo ñu boole woon, comme ni ko mbëri di waxee, làmb moo ñu boole, bu jeexee jeex na, match bi jeex na, jeex na. Ñun on est des frères, nañ ñëwaat melaat ni ñu war a meloon. Boo ëllëgee bu ñu amaatee beneen match, ñu génneewaat jikkoy gaynde yi, def leen ni ñu leen daan def. Waaye ñu ngi focus jëm la 15 février fële ci arène nationale ak Jàmbaar Production. Yaakaar naa ne bu wax ji bëree du ñoom, waaye bu jëf ji bëree ñoom la. Ñu fas yéene indi journée des espoirs boo xamante ni bu am solo la, waaye grand combat bi dox ci diggante Franc ak Tapha Tine. Mbokk yi, ñu ngi leen ciy xaar bu baax a baax. Waaye ku ne xam na ni Franc mbër menn mu Parcelle jël na ki nga xamante ne mooy Albarka Kayre, mën a bëre, am jom, mën bis, ñeme entraînement, ñeme takkusaan yu bare bare bare. Moom Albarka Kayre wane na ci boppam. Li tax Franc jël ko moom lañ bëgg a xam tey, ànd ak moom suba ba ngoon jot muy entraîné, macha Allah. Ñu nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet, su ko defee ñëwee waxtaan bi. Nuyu nañ la bu baax, siyaar la, Franc.
Waaw, fay leen la Xalil bu baax a baax, ginnaaw bañ santee Yàlla. Waaw, Xalil ak ngi Baye Jili ak nii, Xalil ak Baye Jili benn la. Voilà. Waaw, noonu la demee. Ginnaaw bañ santee Yàlla, di prier si Yeesu Christ, di ñaan si Mama Mari, ñuy gërëm suñu ñaari waajur, di gërëm waa Parcelles Assainies 1 26 ak waa Grand Yoff ak samay mbokku njaago ak ñu may siboor ak képp kuy bëgg Franc Mbeur ak waa Unité 19. Nuyu sama coach yi, ku si mel ne coach Ibulaay, xamuñu fayam, gis nañ di boobale coono nekk di daj si ñun. Suñu coach Maab sa, waaw, ñoo ñëpp ñoo leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. Suñu coach Grand Aada tamit, xam nga, ñoo koy sant bu baax, gis na coono ak coach Kaana. Waaw, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Waaw, noonu la demee nag.
Écurie bi ma la fekk mooy ban écurie?
Écurie bi mooy écurie Parcelles Dal Jàmm.
Parcelles.
Dal Jàmm. Grand Médine la tuddoon, ñu changé tur bi def ko Parcelles Dal Jàmm. Waaw, mais ba leen mooy tëdd fil bi quoi. Waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Kon da ngeen a changé tur bi, mais écurie bi mu juddoo yàgg na.
Waaw, ba mu juddoo yàgg na, parce que fii ñoom Tafa Mor, ñoom ñëpp fii lañ nekk, ñoom Hercule, Kela Mozo, Modou Sabali, Tafa Leer, bari nañ de, ñoom ñëpp fii lañ nekk si écurie bi, waaw.
Sa combat yi fii nga ko bëree?
Waaw, sama combat yi ma bëree fii laa ko bëree.
Ñaata combat nga def arène?
Man 12.
Ñaata victoire?
8.
Victoire.
Waaw.
Ci biir défaite yi, yan défaite nga am bu la ci gën a métti, ban la?
Ah, défaite moom benn neexu si moom.
Ah, mais am nga boo xamante ne moo doon relancer sa carrière, nga ñàkk.
Ah non, défaite moom gaan benn neexu si moom, bépp bu ñu la daan rek métti na, làmb la rek, waaw.
Est-ce que sa diggante kii booy bee réparé nekkul bi la gën a métti?
Non, benn métti mo si làmb la woon rek, ñoom ñoo waroon daan, daan nañ, man ñi ma war a daan, daan naa leen, loolu kese la.
Lan moo tax nga jël Albarka te moo la jiitu ci làmb, moo la njëkk a bëre, macha Allah, moo la gën a miin géew, dem am ne amoon jafe-jafe, dem ñëw nga jël ko, lan moo tax nga jël ko?
Waaw, parce que Albarka ne ko moom laa waroon bëreel quoi, parce que làmb ji moom ba mu taxee bokk naa si mbër yu ñu wër ñu njëkk a ciblé dañu utal adversaire, mais maam adversaire yi ma war a bëri ñoo bañ a bëre ak man, ñi dañoo laaj kese yu seer, ñi ne bëriwuñ, xam nga, te làmb moom ni kenn du ko forcé ne ko bëree la diir par la force. Yaa ngi dégg, yeneen adversaire yi may jox, Albarka mooy ëpp coow làmb, moom la làmb gën a ràññee, te Albarka am na lu mu fi def quoi, te boo ko daanee mën na la yóbbu fu sëri par rapport ak yeneen booy ma doon wax, xam nga, te boo bëggee nekk champion da ngay naan ay champion, walla.
Yow mii mën ngaa daan Albarka?
Ku raw Albarka mën naa ko daan, su ma ko mënoon daan naa jël avance am.
Déet, mbër jël na avance ba tàyyi pour dem daanu.
Non, man dama mbër yooyu de, su ma demee bay bëre ak Albarka kay mënu ma ko daan, naa bàyyi bëre teg sama ngemm. Ñu gën a métti Albarka Kayre ñoo nekk sama kanam, kon su ma mënul daan Albarka Kayre mën naa teg sama ngemm. Man amul kenn koo mënta daan si làmb, man ku ma daan rek bu mu bett kenn, parce que man làmb dama ko tarbiyu quoi.
Boo daanee Albarka bu mu bett Lu tax loolu?
Bu mu bett kenn. Mais parce que man xam ñu ma xamul sax ñooy tiit si combat, mais ñu ma xam dëgg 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 dëgg, ñoom xam nañu làmb ji nekkul làmb du fee. Barki Yàlla, man mooy loolu, man dama tarbiyu làmb ba ma nekkee xale ba léegi, làmb laay fooye. Façon mbër bu nekk contact naa ak moom lu ne. Waaw, yow man bëre yéemu ma quoi, bëre yéemu ma, leneen moo ma yéem, mais bëre yéemu ma, waaw.
Journée le 15 février, Du yow dong yaa ciy bëre, mais da nga ko bokk ak ay nit yoo xamante ni fii ci Parcelles Assainies la ñuy fas yéenee jug. Bécaye daf ciy bëre, Français mag daf ciy bëre, yaakaar naa Thiès daf ciy bëre, Anaconda daf ciy bëri. Bëri na ci ñoo xamante ni dañ ciy bëre ci wàllu génn, ndax combat bi yaakaar naa ne ku ci nekk ci sa wàllu mobilisation mooy tax nga mën a xamaat ban adversaire ngay am. Nan ngeen fas yéene génn?
Waaw, fas yéene kon ñu daan ñëwee rek. Waaw, mbër yooyu nga fi lim ñëpp, ku si nekk tey mbooloo mooy topp sa ginnaaw. Waaw, ñun moom mobilisation suñu la fekk baax. Mosuñu bëre te mobiliser wuñu, mosuñu bëre tam ba promoteur jéppi ñu, mosuñu bëre te jënduñu billet. Ñun suñu combat ñu bëre yëpp dañuy mobiliser, moo tax promoteur di sawar suñu, parce que ñun chaque saison dañuy bëre, amul saison buy toog te duñu bëre. Kon nag yaakaar naa ne tey boo amuloon mobilisation boobu noonu, kon gars yi duñu la tëgg ba naan pour nga ñëw bëreel leen. Waaw, mais daal làmb yi ñoo si waat doomu Parcelle yëpp, xam ne xam nga waa Parcelle ñoo xewle, deretu Parcelle bi mooy dem si làmb ja, surtout làmb ja. Képp kuy doomu Parcelle rek bëgg nañ nga ñëw génn dooleel ñu, ñëw ànd ak ñun si supporter bi, ànd ak ñun si lépp, parce que day bis bi suñu bis la quoi, dañoo war a feesal suñu place ba dem feesal beneen côté bi, waaw.
Seetaan nga Albarka bi mu ñëwee arène nationale, bëgg combat, amul combat, mu ngemb taxaw ci digg géew bi, tibb suuf sotteeku te amul bis, amul dara, takk ngemb lu dëgër. Xam nga ne di nga bëre, di nga xeex.
Non, loolu du si dara, loolu moom bëggoon combat la rek, mais loolu du si dara. Man yooyu man waaw, am na combat.
Ngemb ba bëgg combat.
Waaw, am na combat, mais loolu fee loolu gars yi la jaaxal, man jaaxul ma. Man làmb dara jaaxul ma si épaule yi ngandeeg xataraayu fii rëboo rëboo loog jaay cig noris rek, man yooyu benn yéemu ma si. Man yooyu du dara si man yii nii yëpp. Waaye loolu la, loolu du fee.
Lim lay jaay nii mën nga ko jënd.
Waaye lu ko raw nga naan ma nii Albarka mooy loolu.
Mooy loolu, mooy lan? Xaw ma loolu mooy loolu de.
Albarka xamuma man.
Mu Zarko la te Zarko koy indi.
Albarka xamuma man, maa ko xam, mais Albarka moom xamee ma si dara, man maa xam, parce que moom moo ma jiitu si làmb. Moom ba muy bëre man bëreewu ma, ba muy bëre ba muy commencé bëre man judduwuma, mu commencé bëre ma juddu, di ko seetaan muy bëre mbapat fii géej, ma ne xale bu ndaw.
Yow mi?
Waaw, mu jóge fa dem di bëre arène ba Yàlla dogal te ñu war a bëre. Kon kooku man koo xam, am na lu ma xam si moom quoi.
Bis bi lan moo la ci war?
Bis bi lu ma si war, su ma ñëwee naa ko wane. Li ma si war, su ma ñëwee naa ko wane. Su ma wanee naa wane fulla, naa wane fayda. Waaw, ba gars yi xam ne kii kat wane fulla, wane fayda. Si kàddu
Albarka moo jàkkaarloo ak yow, lan nga koy wax?
Li ma koy wax bariwul, li ma koy ñaan.
Ko ñu déet, wax la.
Li ma koy ñaan mooy jàmm rek.
Li ma lay ñaanal.
Li ma lay ñaan mooy jàmm ak salaam, ba bisu làmb ji nga ñëw, ma jàpp la daan la, xam nga ku nekk dem sa yoon. Nga xooli leneen, ma xooli leneen.
Su ñaali bañee nag?
Non, loolu mënul bañ, mënul bañ. Albarka mooy loolu.
Albarka, ñaali bañ naa la de.
Waaw, baax na, mañ yegg si làmb ji lool.
Rek moom di nga encaissé lépp de.
Non, coow du jëpp.
Dina xeex, dina bëri.
Waaw, baax na, mañ yegg si rek, Yàlla baax na. Ñun daal ñoo ngi liggéey, te ñun combat dañoo fekk si liggéey quoi. Ñun préparé wuñ combat, carrière la ñuy préparé. Waaw, ñun avant combat ñu ñoo ngi doon entraînement suba ngoon, combat fekk ñu si. Kon xam nga dañuy continuer rythme boobu, dem bëre ak moom, daan ko continuer waat suñu liggéey. Waaw, parce que ñun entraînement wuñ pour ay benn combat wala pour ay ñaar. Carrière nag boo koy def nag, chaque jour rek da nga siy nekk. Ñun chaque jour ñooy si. Waaw, nekkul Albarka moo tax ñuy entraîner, parce que bu ñu jógee si Albarka dañuy bëree keneen, bu ñu jógee si keneen dañuy bëree keneen, ba keroog ñu am lu ñu bëgg si làmb. Waaw, moo tax ñun Albarka Kairé du feesu ñun quoi.
Bi ngeen combat bi taxawee ba léegi, daje ngeen yéen ñaar?
Non, mosuñu daje.
Wootante woo leen téléphone?
Non, ay dama am jot woo ay kenn téléphone.
Man foo ko fukki dërëm pour xam tur.
Non, aw ma jot boobu. Man maa ngi sama bopp, man maa ngi sama entraînement. Ay wéeb ak yooyu moom, man aw ma jot boobu quoi. Man daal chaque jour man maa ngi si lu ma war a nekk. Waaw, ba bisu làmb ji jot, su ma simee ko ñoo xam ne kii liggéey na, su ma simee ko ñoo xam ne kii kat dañ na coono quoi. Voilà, di ñaan Yàlla ma Yàlla may ndam.
Parcelles Grand Yoff yàgg nañoo daje.
Albarka dëkkul Grand Yoff de. Albarka man maa ko bu Grand Yoff, man maa ko foppale. Man Grand Yoff laa dëkk, Arafat.
Ko Grand Yoff nag.
Man sama waa kër.
Couleur boobu lay defar.
Waaw, défendre man Arafat, man Arafat la sama waa kër dëkk. Man maa yeewoo fi, mais suñu waa kër yëpp Arafat lañ dëkk. Chaque jour maa ngi fa. Yaa ngi dégg?
Couleur Parcelle ngay Drapeau Parcelle ngay defar.
Grand Yoff boobu nag man maa ko ëppale cër foofu. Waaw, drapeau Parcelle laay damay déglu.
Laqatu fenn, Sa gox bàyyi ko.
Drapeau Parcelle laay représenté, mais Grand Yoff man dama fa am part. Samay waa kër fa la ñuy yeewoo. Grand Yoff boobu man maa ko fa ëpp ay mbokk, maa ko fa ëpp ay nit. Grand Yoff noonu la fa am, écrit rek la fa am, mais amu fa dara. Noonu la demee. Waaw, man kay li ma wax moo ngay dégg. Grand Yoff amu fa dara, écrit rek la fa am. Di si woo sama waa koñ, waa Arafat, ñoom ñëpp maa ngi woo si làmb ji. Di woo waa Ajana, waa mafia rey ko rey ko Simon. Waaw, maa ngi woo si làmb ji ñëpp, di woo waa Grand Yoff yëpp. Waaw, noonu la demee nag, waaw.
Lan ngay wax say supporters, rawatina mafia bi nga xamante ne ñu ngi topp sa ginnaaw, ndax nag temps yi am na ay décret yu génn, surtout ci yéen ñi nga xamante ni yéen la ñu tuddee mbër yu ndaw yi, yéen a ci ëpp mbooloo te seen mbooloo mënoo leen canaliser. Lan ngay wax say mbooloo?
Waaw, man samay supporter moom, ba ma dalee bëre ba léegi mosuma dem bëre ji. Xam nga samay supporter def na ko sudul noonu quoi. Waaw, man si fair play laa ni woo chaque jour. Man avant ma leen woo si fair play, ñoo njëkk a woote fair play. Xam nga di woo ñëpp si jàmm daal bisu làmb ja. Ñëpp, bépp mbër bu fiy jóge, képp sa convoi, yàlla yàlla def nga dem si jàmm, ñëw si jàmm. Xam nga bu ñu kenn, xam nga rek bu ñu nangu, xam nga kenn dugg si biir, xam nga di fa def na ko sudul noonu quoi. Parce que xam nga ku ñu rax tamit, xam nga boo defee na ko sudul noonu, après suñu kaw lay këpp quoi. Ñoo ngi woote non à la violence, di woo ñëpp si fair play, si jàmm ak salaam. Xam nga jàmm ak salaam la lépp xaj. Tey boo demee si jàmm, ñëw si jàmm, mooy lépp. Dem si jàmm, yeeg stade, yàlla may ñu ndam, ñun doomu Parcelles yu fa war a bëri ñëpp, ñu ñibbi si waat si jàmm. Waaw, di ñaanal promoteur bi, xam nga lu muy séntu si journée bi, yàlla si amee lu kawe njortam. Parce que tamit mën nañoo bokk koñ tamit, buy dëgg làmb du ma si bàyyi xel, mais xam nga saa yi dëgg làmb xelam day ñëw si man, mu boole ma si journée bi. Kon ama fayam, maa koy sant bu baax, di ko gërëm, di gërëm papam, parce que père ba man maay mbërëm quoi. Waaw, damay jàppale bu baax a baax, di ma conseillé si wàllum sport yu bëree bëri, yow xam nga si dara. Waaw, maam père ba maa ngi koy waa si combat bu baax a baax. Waaw, noonu la demee nag.
Macha Allah, maa lay jaajëfal baax.
Waaw, ñoo ngi lay fay, mais ji dañuy woo ñu war a jàpp si làmb ji quoi. Waaw.
Man rek aw ma problème mu woote de. Bu la neexee ma jox la micro bi nga woote.
Waaw, làmb ji xam nga.
Voilà, jëlal.
Làmb ji ñoo ngi si woo, xam nga Mami Cuun quoi, borom unité 26, borom vaisselle yi, ñoo ngi koy woo bu baax a baax si combat bi. Fat Bintou Sissoko, borom unité 24, ñoo ngi koy woo si combat bi, mu ñëw jàpp si. Yaa ngi di gërëm Chef Ndiaye, président ASC Manko. Chef Ndiaye, ñoo ngi koy woo si combat bi bu baax a baax, mu ñëw jàpp si. Fall Thiouz, Fall Thiouz, ñoo ngi koy woo bu baax a baax si combat bi, mu ñëw jàpp si làmb ji bu baax a baax. Jibi Bamba, Jibi Bamba, Jibi Bamba, maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Fatima, terrain basket unité 19, maa ngi koy woo bu baax a baax, mu ñëw jàpp si làmb ji. Grand Lay Ndiaye asalem, président asalem, maa ngi koy woo si làmb ji bu baax a baax a baax, mu ñëw jàpp si. Grand Amourage, maa ngi koy woo si combat bi tamit. Grand Amourage, ñoo ngi koy woowaat mu ñëw jàpp si làmb ji bu baax a baax a baax a baax a baax. Arona Koli, ñoo ngi koy woo si combat bi pour mu ñëw jàpp si làmb ji bu baax a baax. Galaye Gueye l'international, maa ngi koy woo si combat bi, mu ñëw jàpp si combat bi. Mohamed Gueye l'international, maa ngi koy woo si combat bi, mu ñëw jàpp si bu baax baax a baax. Ibou Bakhoum, ñoo ngi koy woo si làmb ji bu baax a baax, mu ñëw jàpp si làmb ji. Bulli borom Brésil, waaw, gis nañ sa taxawaay gaan, xam nga ñoo ngi lay waat tam si làmb ji, nga ñëw jàpp si làmb ji bu baax a baax a baax a baax. Xam nga instant yi, xam nga soxla nañ gaan combat bi, xam nga soxla nañ si seen teewaay yéen ñëpp gaan, parce que billet dafa seer quoi. Xam nga ngeen si woo tamit, ngeen ñëw jàpp si bu baax a baax a baax. Maam Ngor Jaakodu Yàpp, ñoo ngi koy woo si combat bi, mu ñëw jàpp si bu baax a baax a baax. Soo kaana mafia, soo kaana bi, ñoo leen woo si combat bi, ku si mel ni ñoom Paleeti, ñoom Omzo, ñoom Jibi, ñoo leen woo si làmb ji tam, ñu ñëw jàpp si làmb ji. Waa Mandela, ñoo leen woo si làmb ji bu baax a baax, ku si mel ni Grand Sa, ñoo ngi koy woo si làmb ji bu baax a baax a baax. DG Chef Ndiaye, waaw, ñoo ngi koy woo tam si làmb ji. Awa Ñaa, ñoo ngi koy woo tam mu ñëw jàpp si làmb ji bu baax a baax a baax gaan, parce que xam nga làmb ji làmb juñ soxal la quoi gaan. Waaw, noonu la demee nag. Remo, ñoo ngi koy woo si combat bi bu baax a baax, mu ñëw jàpp si làmb ji. Remo yàgg na si jàpp. Modou Baye Fall, ñoo ngi koy woo si làmb ji, mu ñëw jàpp si làmb ji. Yaa ngi dégg, ku ma limul nag maa ngi jégalu quoi, parce que su ma soñoon ñëpp laay lim, mais xam nga rek xel matul.
Des ba ci signature.
Voilà.
Nee leen signature.
Waaw, signature bi tam, xam nga ñu si des ñoo leen woo tam, xam nga si signature bi mooy loolu gaan, suñu waa famille ñëpp.
Samedi mooy signature.
Waaw, samedi mooy signature bi, di si woo ñëpp gaan. Waaw, direct lay dawa. Waaw, noonu la demee nag.
Jàmbaar News.
Waaw, si Jàmbaar News ah. Waaw, noonu la demee.